Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro. Continuez leen di abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Comme on a l'habitude de le faire, di waxtaan ci ce qui concerne l'actualité sénégalaise. Tey nag dañuy wax ci président Macky Sall ak saagakat bu mag bi nga xamante ni moo nekk Paris, te mu recevoir ko, reerandoo ak moom, ba pare accordé ko benn interview. Mu nekk nag loo xamante ni c'est une honte pour la République. Macky Sall, il a piétiné la République. Macky Sall a désacralisé les institutions. Macky Sall, il a dévalorisé les institutions, rawatina ak institution présidentielle. Parce que lii kenn masu ko gis. Man nag ñenn rek laa yërëm, mooy journaliste yi nga xamante ni ñoom la Macky Sall ak ay gaayam recruter, ñuy dem ci télévision yi, di dem ci presse en ligne bi, di saaga Ousmane Sonko ak activistes yeeg ak ñëpp ñu contre Macky Sall. Ñooñu xanaa bu ñu wéetee dinañ xaru de. Journaliste yooyu noonu, yéen mënu leen sax am interview ak Macky Sall. Tey jii amul benn journaliste sénégalais boo xam ne Macky Sall dina la accorder interview. Amul. Daan na am temps yi la initié woon na ko, def ko fi ñetti yoon quoi, foog naa trois éditions la. Heure bu defee discours à la nation ba pare, def ko version wolof, te loolu waa RTS ñoom ñoo doon coordonné. Voilà, RTS ñoom ñooy ñëw après tànn ay journalistes yoo xam ne ñoom ñoo war a ñëw pour poser ay questions, te at bii passe sax defu ko. Mais benn journaliste nii wala benn organe de presse boo xam ne Macky Sall da leen di interview, da leen di may accorder interview, ah man de gisaguma ko fu mu nekk nii bi mu nekkee président ba léegi. Léegi nag rawatina ak journaliste yi nga xam ne ñoom ñoo koy saagaal, di dem ci plateau télévisé yi, di dem partout di saaga Ousmane Sonko suba ngoon, guddeeg bëccëg. Léegi nag ka nga xam ne moom mooy saaga ndey Macky Sall, saaga yu gën a ñaaw. Man bi ma xamee saagakat ba léegi mosuma gis ku saaga nit comme saaga yu ñaaw yu waa ji doon saaga président de la République. Saaga yooyu man maanaam ñaaw gi mu ñaaw dafa sax jéggi dayo. Man su ma koy déglu sax damay tiit. Man saaga ndeyam, saaga yu ñaaw yoo xam ne ba pare saaga armée bi, les institutions, saaga les forces de l'ordre, gendarmerie, police, saaga procureur, saaga toutes les institutions du Sénégal. Léegi nag saagakat boobu moom la président jël recevoir ko, te wóor na mën a may na ko xaalis moom neexal moom dina ko def mook jabaram ñu nekk fa ñoom ñaar toog di xaqataay di ree. Jabar ji nag ñàkk classe bu bëgg a dee naan ko waaye diw diw lu tax nga ñu doon saaga, loo doon saaga président? Xam nga wala ñoo dee sénégalais yi nga xamante ni nax leen dafa yomb, ñu naan ay Marième Faye dafa oyof. Gis nga oyof ak baax ak am classe, ça n'a rien à voir. Gis nga première dame du ay caaxaan quoi. Jabaru président de la république nga quoi, te président de la république institution bu fort la. Boo nekkee soxnaam da nga war a am classe. Mais première dame boo xam ne mën na togg ak ku nekk di xaqataay, di yëkkati ay tànk, ah wala fu mu déggee musique rek wala sabar rek ma ngay fecc. Fu mu toogee sax ak jëkkëram bu déggee musique ma ngay yëngal tànk ba naan nii. Mais loolu vraiment am du classe quoi, nañ waxante dëgg. Man je n'ai rien contre la première dame parce que man joteewu ma ak moom dara quoi. Man Macky Sall laa joteel man, parce que Macky Sall lañ dénk réew mi. Mais nag boo nekkee soxna njiitu réew da nga war a am classe. Nit mënul nekk di saaga sa jëkkër ndey ay saaga yu ñaaw yu bon, mu nekk ci internet bi tasaaroo partout, ba pare nga toog ak moom di xàqataay naan ko nit ñi doon saaga, lu tax nga ñu doon saaga. Président bi ci boppam moom tamit mook soxnaam xam nañ ne waa ji da leen doon saaga, saaga ndey yu bon. Mu invité waa ji reerandoor ak waa ji, te am na waa APR yoo xamante ni ndeysaan ay membre fondateur u APR lañ laa la wax, mënuñoo gis président de la république, mënuñ kaa teg bët ba naan day reer ak ñoom. Te ñàkkul sax am na ay militant APR yu nekk Paris yoo xam ne mënuñoo teg bët sa waay bu fi ñëwee ba toog ak moom naan dañuy reerandoor ak moom, ak ñu nekk Sénégal yëpp. Chaque jour ngeen gis ay waa APR yoo xam ne dañoo frustré parce que mënuñoo gis président, mënuñoo am benn ndomba tànk, transhumant yi ñoom la ñuy jël favoriser leen. Macky Sall ci boppam en personne, man dama jàpp ne moom moo bëggul ku baax, bëggul lu baax. Macky Sall nit ku bon la bëgg. Man daal loolu laa jàpp. Moo tax ma ne journaliste am yi nga xamante ni ñoom ñoo doon saaga nit ñi ak waa APR yi di wër plateau yi di saaga nit ñi ak yooyu, nañ leen téye parce que wóorul bu ñuy weddi xaru. Man loolu laay bañ. Président Macky Sall dem na fi Kaffrine fi di menacer nit ñi quoi. Xam nga moom Dafa nekk ni koo xam ne yëppam doole la quoi. Moom buy dafa jàpp ne moom Sénégal wala moo gën Sénégalais yi wala Sénégalais yi dañ ko ragal. Man dañu ko ragal bokkuma ci, wax dëgg Yàlla. Man moom ragaluma ko te du moom moo may teree wax. Man damay wax ba xëy dee laa la wax ni kenn mënu maa teree wax ci àdduna. Xanaa ñu dóor ma balu fetal ma dee. Mu nekk Kaffrine di menacer nit ñi naan waaw nekk ci internet bi di kaj-kaj yi foog ne yéen moom dëkk bi, loolu dinañ ko régler. Un président qui parle comme ça avec son peuple quoi. Président même boo amee ñu la contre ci dëkk, da nga war a nekk le président de tous les Sénégalais, njaboote ñëpp. Un président ne doit pas parler comme ça avec son peuple. Da nga war a njaboote ñëpp, képp ku ci déconné nga comprendre ko, xam ne ci njaboot gi la bokk. Léegi ñu ne déetuwaay mu doon recevoir les travailleurs ci 1er mai bi nii passé nii bu 2022 bi, yëkkatiwaat fa affaire réseaux sociaux yi naan waaw du ñu nangu ay nit nekk ci réseaux sociaux yi di saaga des honnêtes citoyens, mel ni daal ñoom moom dëkk bi. Réseaux sociaux yi dinañ ko réguler parce que duñ nangu ay nit di toog di fi saaga ay nit. Ba pare mu xëy dem moom recevoir benn saagakat boo xam ne moom la doon saaga ndeyam moom. Su fekkoon sax saagakat bi ñeneen la doon saaga sax mu tane, mais moom la saagakat bi doon saaga, mu recevoir saagakat ba reerandoor ak moom, accordel ko interview bu journaliste yi koy saagaal nit ñi mënta am. Reerandoor ak moom reer boo xamante nii ay membre APR, ay ponkal laa la wax yu nekk APR mënuñoo am loolu ci moom. Mais lii c'est honte. Moo tax gis nga dafa am benn aaya alxuraan boo xam ne Yàlla mu ngi fay wax ni innal muluka iza daqalu xaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Nee na nguur gu bon su duggee ci dëkk dañuy yàq dëkk ba, dañuy xool ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a tedd ñu def leen ay nit ñu bon, di leen jàpp, di def répression seen kaw, di leen tëj ci kaso yi, di leen toroxal. Ñu bon ñi nag ñu promouvoir leen, yëkkati leen ci kaw ne ñoom ñoo fa gën. Loolu nag moom lay Macky Sall di doxalee Sénégal. Te gis ngeen fu mu nekk nii Sénégal, képp koo xamante ni da ngaa bëgg a siiw, bëgg a nekk ci conditions yi bien, te nekkoo gor nag teg ci. Xam nga am na yoo xam ne gor du ko def. Man mii du ma nekk ci ay réseaux sociaux di saaga ay nit pour avancer, du ma nekk di wax wax yu bon pour avancer. Mais Sénégal mooy dëkk boo xam ne boo bëggee siiw da ngay ñaaw làmmeñ, di saaga ndey, wala nga nekk koo xam ne mœurs légère ngay am. Xam nga yow la ñuy gën a suivre, yow yaay gën a siiw. Gis ngeen waa ji nii nekk Paris di saaga nii te Macky Sall recevoir ko. Mais waa ji bi muy soog a ñëw mais kenn xamu ko woon. Bi mu ñëwee bëgg a bokk ci système bi, daan na live OSR si suñ page bi quoi, ne moom Macky Sall la àndal quoi. Mu dem ba mu yàgg xam ne ànd ak Macky Sall vraiment doo am bay rek quoi. Rek mu ne léegi Pastef la bokk. Xam nga Pastef moom dañ leen a yàpp, fu waay jógee rek ñëw dugg ne Pastef nga bokk. Ku bëgg a siiw rek da ngay ñëw ne Pastef nga bokk. Man tey activistes yi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yeeg ñi nga xam ne ay chroniqueurs lañ nekk ci plateau télévisé yeeg yëpp, mën naa leen limal ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm combat bi. Léegi bi mu duggee nag Pastef ne Ousmane Sonko la àndal, léegi bàyyi na Macky Sall, si la doon saaga ndey Macky Sall saaga yu ñaaw yooyu. Mais bi mu commencé saaga Macky Sall ndey, si lañ ko commencé seetaan, mu créé chaîne am, après di am ay vues, am nombre d'abonnés yu bëree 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 bëri. Mais ñi nga xam ne ñoom ñooy wax xam-xam, sama classe gi nga xam ne dañoo bëgg ay aaya alxuraan, fu ñu waxee indi aaya alxuraan, ñoom dañ leen di jéppi sax bu ñuy wax tam ñu ne waaye kii dafa soof, waay bëgg ay waaraate, ah wala ñoo dee mu naan ay Yàlla nii Yàlla ne la yonent bi nangam, ah waaye kii nañu dimbale waay affaire yi ustaasam yii nii. Yéen mas ngeen a gis waaraatekat yi nekk Sénégal di def émission, ñu leen di seetaan, di am ay 1000 vues à temps réel? Est-ce que gis ngeen ko? Oustaz Adi mënu kaa am, Taïb Socé mënu ko am, Oustaz Alioune Sall mënu ko am. Ñi fa nekk di wax xam-xam laa la wax de, économiste yi ak ingénieurs yi, ah ak ñi nga xam ne daal ay borom xam-xam lañ daal, nga xam ne mën nañoo wax loo xam ne mën na jëriñ réew, mën na jëriñ nit tamit ci dundam, moo xam ci diineem wala leneen. Ñooñu mënuñoo am ay nombre de vues yu bëri. Sénégal boo bëggee ñu seetaan la nga am ay nombre de vues yu bëri, da ngay saaga ndey, di wax wax yu ñaaw, wala nga sumee ko def taat neen di wane sa cër yi. Ñëpp fan la, ñëpp bëgg la, ñëpp respecté la. Tey jii Sénégal ñu baax ñi dañ faa tumuranke, maanaam yow boo baaxee yow da ngay am problème Sénégal quoi. Yow kenn du la respecté, kenn du la nawloo. Soo waxee sax dañ naan quoi kii dafa iñaan, xol bee bon, affaire yooyu noonu quoi. Léegi Macky Sall nag Loolu la ñëw moom di promouvoir mbon gi, xam nga, ak anti valeur, xam nga, ay contre valeur. Macky Sall loolu lay promouvoir. Gis nga tey ñi ànd ak Macky Sall ñëpp dañuy saaga, te pourtant saaga yi ñoom nee nañ waa kër Ousmane Sonko yi ñooy saaga de. Ousmane Sonko moom mooy poubelle Sénégal bi nekk nii. Mbalit la, mbalit ku fu sa waay amee mbalit rek ñëw rek xëpp ko ci poubelle bi. Ousmane Sonko mooy saaga, Ousmane Sonko moo violent, xam nga, te Ousmane Sonko moo leen gën ñoom ñëpp. Xam nga lu tax ñu bañ ko? Da leen a gën, gën leen a honnête, gën leen a jub, gën leen ragal Yàlla, gën leen a baax. Moo tax ñoom ñëpp tey ñu bañ ko. Te gis nga ñi bañ Ousmane Sonko yëpp contre ko di ko xeex ci télé yi, seetlu leen ñun ñooñu amul kenn ku ci baax. Ñii ay sàcc lañ, dañ leen a épinglé ci ay corps de contrôle, ñii ay mandikat lañ, ñii ay tokkati yamba lañ, ñii maanaam ay jaaykatu drogue ak ay trafiquants de faux billets. Ñooñ ñoo ko composé. Ñooñ ñoo bañ Ousmane Sonko quoi. Ñooñ ngay gis ñu nekk ci télé yi di xeex Ousmane Sonko quoi. Mais nit ku baax ku yiw ñëw toog ci télévision di xas Ousmane Sonko wala di ko saaga, ah man de mosuma kaa gis. Moo tax gis nga lu yonent bi wax ne kama takkununa yu wala aleykum. Gis nga xeet bu nekk ni ngeen mel, Yàlla da leen di nattoo njiit bu mel noonu. Ñun Sénégal en réalité ñun ñoo bëggul nit ku baax quoi. Ñun ku bon lañ soxla quoi, ak ku waye di. Waaw, koo xam day nekk ci mbedd mi di def yëfu ñàkk fayda, yëfu waye di, nit ñi di ko oo, ah di ko tàcc muy fecci, wala koo xam ne day toog di wax ay wax yu bon. Su boobaa moom yow loo bëgg ci Sénégalais yi mën nga ko am. Soo nekkee ci internet bi moom ñëppay ñëw di la seetaan. Waaw, Sénégal daal xam naa ne li fa xew doy na waar. Waaye daal Macky Sall daal bu mu waxati kenn kuy saaga ci réseaux sociaux yi dara, amatu ci droit fu mu nekk nii. Te gis nga sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly mi dañ ko war a libérer, donte moom sax moom li mu wax rafetlu wuñ ko de, mais moom dañ kaa tooñ parce que même bu saagaa Macky Sall moom député la, dafa am immunité parlementaire, dañoo waroon a lever immunité parlementaire am ba pare jaarale ko ci yoon, mais dañ ko jaay doole tëj ko ci kaso bi. Te li mu wax nit wax na lu ko gën a garaaw ci Sénégal, jëmale ko ci ay yeneen nit te defuñ la dara. Wax naa ko Ahmed Suzanne Camara nee na Ousmane Sonko nañ ko rey. Macky Sall armé na fi ay xale yu jigéen yoo xam ne c'est des dévergondés, ñuy dem ci presse en ligne bi, ay Koura Macky, ay ñoom Gabriel Kane ak Fatoumata Ndiaye Tampi ak lu ndaw lu nekk Paris nekk ci réseaux sociaux yi. Xam nga lan mooy seen mission? Saaga Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg, saaga yu ñaaw yu bon. Même ñi ànd ak Macky Sall sax te am poste de responsabilité, ay directeur LONASE, ay Lat Diop, ay ñoom Abdou Mbow. Tey maa ngi dégg Abou Abel Thiam tamit di wax, maanaam ku génn rek pour faire plaisir à Macky Sall ak yow personnalité boo mënti am, il faut que tu insultes Ousmane Sonko. Yow man Lat Diop bala ñoo dee mu naan day menacé waate. Lat Diop maa ngi lay xamal leen, Ousmane Sonko dafa war a dem Géejawaay seeti ji Ahmed Aïdara su fekkee ne góor nga, parce que yéen da ngeen a jàpp ne yéen a moom Sénégal di nekk di menacer nit ñi naan ay diw bu ñëwee fii ak dina xam ne du ma moromam. Mel ni yéen daal yéen a moom Sénégal ba nit ñi amuñ droit sax dem fu leen neex ci Sénégal quoi. Da ngeen di sàkkal nit ñi fu ñuy dem ak fu ñu dul dem, di toog ba mu yàgg naan ay déclaré nañ Ousmane Sonko persona non grata, lu nekk ngeen dugg ci. Ousmane Sonko dina dem Géejawaay ànd ak xale yi ñu gungee ko comme ni ñuy faral di def, dinañ ko jëli këram yóbbu ko Géejawaay gungee ko mu ñibbi. Soo amee fit comme da ngeen di recruter ay nervi, recruter sa ay nervi nga dem fekk ji Ousmane Sonko Géejawaay. Bamba Fall tamit gis ngeen ko arrogance bu mu àndal. Xam nga tey transhumants yi dañuy arrogant, moom it kenn gënu kaa ñàkk jom. Foo ko fekk mu ngi menacé nit ñi, ah naan ay Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko bu ñu jaaree Médina. Xam nga njëkk nañ fa jaar mu bett leen, boole leen ak ay xale ñu sànni leen xeer. Mais keroog manifestation bi passé le 8 juin bi nii passé, place de la nation, Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias foofu lañ jaar. Xam na ne gars yi préparé nañ, mais génnewul nervi yu mu doon wax. Xam nga lii mooy wane ne Macky Sall du ànd ak ku baax, bëggul ku baax, ñu ñàkk jom ñi lay àndal, ñu ñàkk valeur yi lay àndal, saagakat yi lay promouvoir. Gisoo Fatoumata Tampi ak kii ndaw si du mu tuddati Kouramaki, mais Antoine Diome la leen dénkoon ak góor jigéen bi nekk Leral TV. Antoine Diome la leen dénk mu leen di entretenir. Mais xoolal Cheikh Omar Diagne li ñu ko def. Cheikh Omar Diagne moom dañ kaa fekk ci benn plateau télévisé, ñu invité ko moog waa Ànd Sàmm Jikko Yi di wax ci mbiru góor jigéen ñi. Djibril War oote téléphone da ci émission bi na leen yéen waa Ànd Sàmm Jikko Yi, yéen ay góor jigéen ngeen, xanaa bi ngeen nekkee xale dañ leen doon Juutal di leen def yëfu góor jigéen. Mais loolu saaga la, loolu moo gën a yées fuuf. Ba pare nag wax Cheikh Omar Diagne ne ko yow su ma la gisee dinaa la def comme jigéen, yow comme ni ñuy def jigéen. Déjà moom saaga na waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñi ci bokk ñëpp, saaga sëriñ seeg ñëpp, parce que sëriñ si mooy xale généraux yi ci Ànd Sàmm Jikko Yi lañ bokk, parce que dañoo signé pétition bi ne nañ criminaliser góor jigéen. Léegi Djibril War boobu oote ci émission ba Walfadjri li ci dëkk bi mooy bi Mass Mboup di def, saaga Ànd Sàmm Jikko Yi, saaga Cheikh Omar Diagne, saaga waale mboolem jigéen bu nekk ci kaw suuf, yaayam ak ay soxnaam ak ay sëram ak jigéen ñu nekk ci àdduna bi yëpp. Parce que moom ni mu waxee affaire bi dafa péjoratif, dafa mel ni comme si jigéen moom lu ñaaw lañ ko war a def, su ma la jàppee dinaa la def comme jigéen. Léegi Djibril War boobu tey moo dem tëjlu Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ni xeex bu noble lay xeex, tëj boo xam ne teguñ ko fenn. Ñu ne léegi Cheikh Omar Diagne moom moo saaga Djibril War, te Djibril War moom moo saaga Cheikh Omar Diagne de. Ñu ne léegi ñu ngi toppee Cheikh Omar Diagne injure publique quoi. Xam nga loolu sax suñ ko doon toppee, su fekkoon dëgg la sax, flagrant délit lañ ko war a yóbbu, àtte ko, bàyyi ko mu dem. Adji Sarr lañ jël def ko arme contre Ousmane Sonko, di ko xeexee Ousmane Sonko. Heure bu Ousmane Sonko amee succès rek ñu génnee Adji Sarr. Gisoo keroog bi manifestation bi réussir rek si lañ génnee Adji Sarr, mu commencé di wax ndeysaan. Ni muy waxee rek ngay xam ne dañ koy wax loolu, naan ko waxal lii, defal lii, di wax ay waxu juutal, ay wax yu ñaaw quoi. Mës naa dégg Fatou Blondin Diop mu ne ñiy encadré Adji Sarr, rawatina ak Maître El Hadji Diouf, moom lenn rek la leen mënta baal, mooy xale bi ñuy bàyyi muy wax ay gros mots quoi, ay wax yu ñaaw, ay kilifa di ko dégg ci Sénégal, ay juutal na maag, ay def na ma li ngeen baal ma, mais noonu la ko waxee. Comme man damay jàngale, damay jaar ci digg bi, ay sodomie, ay wax yu ñaaw a ñaaw a ñaaw, juste rek pour ne nañ yàq deru Ousmane Sonko, nañ koy wax ay wax yu ñaaw. Te yéen li ngeen di def Ousmane Sonko yëpp day retourné wu contre yéen. Yéen a doon wax naan Ousmane Sonko moom mooy saaga nit ñi ci réseaux sociaux yi, moom ñi mu àndal. Tey jii ku doon saaga ndey Macky Sall, Macky Sall dem na recevoir ko, toog ak moom, reer ak moom, loo xam ne journaliste yi mënuñ kaa am, waa APR yi ñenn ci ñoom mënuñ kaa am. Bàyyi leen Ousmane Sonko, moo gën ci yéen. Ah, tey jii nee naa leen sànq Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak Coura Macky ak góor jigéen ba nekk Leral TV, Antoine Diome moo leen doon entretenir, di leen jox xaalis, parce que temps yi la yéen te dañuy weerante seen biir toujours. Ah, xam nga góor jigéen ba ay audio yam fuité na, boobu lañ ko gëj a dégg. Coura Macky ñu gis ko nii mu affiché wu ci internet bi di dévoiler ay audio yi nga xam ne Fatoumata Tampi moo ko doon yónnee, naan ko Antoine de léegi su ma ko ooyee du ma jël. Kon déjà ñëpp xam nañ ne Antoine Diome moom bi mu nekkee Antoine Diome ba léegi Macky Sall daf ko téye, moom it sale boulot la koy doyee quoi, di ko neexal, di ko récompenser ay postes. Voilà, nekkoon na substitut procureur, daaneel Karim Wade, mu jógee fa mu def ko agent judiciaire de l'État, mu daaneel Khalifa Sall. Léegi nag mu récompenser ko, def ko ministre de l'intérieur pour mu ñëw song Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko foofu ngeen di jaarale. Ousmane Sonko du seen morom tey, du seen morom ëllëg. La jeunesse est derrière Ousmane Sonko, te am na foo xam ne bëgguñu fa àgg. Mais su fekkee da ngeen di continuer li ngeen def nii, dëggal leen seen bopp rek. Bés buñ jaamaarloo ak yéen, ngeen xam ne lépp dëgg la. Masoon nañ jaamaarloo ak yéen te loolu dañ koy regretter, mooy ci événement mars yi. Buñ sañoon du am, mais yéen a ko provoqué te bëggaatuñ tamit mu amaat. Mais bu ngeen continuer provoqué ko, bu amaatee liy tooy ci yéen lay jógee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.